عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Ba suñu yaakaar tey ak ëllëg, di sant njabootu Xaadim Rasool gi nga xamante ne ñoom ñëpp teew nañ ci bés bi, ak njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina, nga xam ne képp koo xam ne wax nga Serigne Touba, faaw nga wax Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Kon ñoo ngi siyaare bu baax suñu sëriñ, suñu wasila, sëriñ Maam Thierno Mbacke mii teew ci bés bi, di ñaan jéego yi nga xamante ne moom la jóge Touba ak si fii ci barab bii di suñu kilifa, suñ borom dolli ko kattan, dolli ko wér ci barkete Xaadimu Rasuul maamam. Di ñaanal waajur yi nga xamante ne mooy mag ñi nekk ci dëkk bi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen gërëm ci kaddu Serigne Aliou Faye mi nga xamante ne mooy jawrin. Léegi la yëkkati kàddoom, waaye maa ngi ko jaarale ci mboolem nga xamante ne ñoo bokk daayiratu Nuuru Daarayni Touba Tamaka Kër Wali Faye. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Magi dëkk bi yëpp, bàyyiwuñu kenn. Képp koo xamante ne sàq nga say tànk ñëw fii ci bés bii ngir jëmmi Yàlla ak yonente beeg Serigne Touba mi ngi ñuy sant, Yàlla na saa borom defal la ko paju aajo saa yiren wa baatin ci barke bi Xaadimu Rasuul. Maa ngi siyaare bu baax mbooloo mi fi teew yëpp. Ay kilifa yu bari teew nañ fi, xëy na dañoo delluwaat ndax wax dëgg Yàlla moom itte ñoo xaw a bari, waaye suñu maam Thierno mii teew, bu teewee rek teewal na njabootu Xaadimu Rasuul, ndax mooy borom kër gii. Kon ñoo ngi ñaan ci darajay Xaadimu Rasuul suñu borom dolli ñu ko fee bàyyal mu yàgg fi lool te wér, ndax bu toogee ci jotaay bi rek dañuy gën a ñeme suñu liggéey gi ñuy jéem a liggéeyal Sëñ Tuubaa, donte mënuñu ko, bu maam Thierno teewee dinañ gën a ñeme. Kon yàlla na suñu borom dolli ko kattan, dolli ko wér ci barkete Xaadimu Rasuul. Kon bu ko defee ñu jox kaddu gi sëriñ maam Thierno Mbacke mu fàttali ñuy waat bu baax ki nga xamante ne mooy Xaadimu Rasuul.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. واتقوا النار التي أعدت للكافرين وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maa ngi nuyu bokki jullit yi fi teew, di nuyu bokki taalib yi fi teew, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Moustapha Afis Mbàkke mi fi teew ak sama ñaari doom yi ñu àndal, ak sëñ Mudu Mbàkke Nja ak waa Daaru Xadim ak mboolem kilifa yi teew ci jataay bi. Lim ngeen ñi nga xam ne bi lim ngeen leen léegi ci nuyoo bi, lim bu nuyoo bu sell, lim bu leer. Bu dee wàllu rajo bi it, li sëñ bi wax jërut jaaraat, rafet na, leer na. Bu dee wàllu présentation bi jërut jaaraat, liñ ci wax doy na sëkk. Su fekkee wàllu organisation bi it, liñ ci wax yaakaar naa ne dana am ñi nga xam ne da ko gën a leeral. Nun kon li ñuy wax ci jotaay bi ab tënk lay doon, ndax bu yàggut ci bokk ci taalib bi fii ci kër gi, mel na ni fekk woon na jotaay bii daaw, te ren sun borom dogal na fekkewu ko, teñ bokk ci njaboot gi jege lool, Ci lii ñuy def nii, xanaa day ñaanal suñu Borom subhaanahu wa taala mu may ko njéggal te jéggalaale képp ku ko fa fekk ak ku mu fa fekk ci darajey Seexul Xadim. Kon ci gàttal, dañuy nuyu Wally, nuyu bu yaatoo yaatu, ndax lii ñu tàmbali nii lu rafet la, ndax moo gënoon du woote mitin wala ak sabar wala tàcc wala fëgg wala fecc. Kon bu àndee ko njabootam ak ñim ko bokkal ñépp di jéem a xeeñtu lu baax, duñ ci def lu dul sant leen ak gërëm leen. Waaw, kon Wally, yaa mboolem ñi nga bokkal lii ba mel nii, yaa xam fu mu tàmbalee ak fu mu yem, seenu cant fekk na leen foofu. Man mi Yàlla dogal may seen jëwriñ, sant naa leen cant goo xamee ne Yàlla na Yàlla indi barke te yàggal nu te may nu te kàttanal nu te ànd ak nun te dooleel nu. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Kon loolu la ñuy wax ci bis bi, ndax nun néew na lool lu ñuy dem ci baas, waaye dañoo wax ne am na ci ñooñ doo xam noo leen di def, ndax nañ lay def moo koy tax. Ndax ñoom ñii bi ma Yàlla di boole ak ñoom, bu ñu amee 10 at, yaakaar naan kenn amagu ko ci. Kon loolu ànd bu yàgg la te rafet na. Li ma ciy dénkaane man sama wàllu bopp moo di nan sax ci liggéey te bañ a yàq, te sax ci jaamu Yàlla suñ kémtulaahi kàttan, te fas yéenee gore ba ba ñuy dee. Lii moom dénkaane naa ko, waaye nag fekk na sax Yàllaa ko njëkk a dénkaane. Kon sama kàddu foofu lay tàmbalee, foofu lay yem. Nañ sax ci liggéey te bañ a yàq, te sax ci jaamu Yàlla suñ kémtulaahi kàttan, te doon as gor ba ba ñuy dee. Noo ngi leen di sant, noo ngi leen di gërëm, tey ñaan ñu fekk ko ay ataat ci barki Seex Xaadim. Ndax loola waaye mën a ëppalee lu dul yar ak i teggin, lu dul lislaam, lu dul ak taalibe, wocc ko fa te da wutilee. Ndax lu mu bari bari dees nag fa wocc dugg ci biir suuf. Ku ne say jëf, ku ne say wax, des na la ko leeralaat. Kon buñ amem xel, kon deewagunu, patuñu, làgguwuñu, dofuñu. Nañ leen jaamu Yàlla te liggéey luñ tedde te jéem a gore suñu diggante yi ñuy jëflanteel. Wasalaam.
Jërëjëf Mbacke Balla, kontaan nañ lool, bégg nañ, suñu xol sedd na, suñu xol sedd na lool. Jërëjëf. Kon na ñëpp tàllal loxo, Sëriñ Maam Thierno defal ñu ñaan ñu fekkee déwén ci darajay Xaadimu Rasuul. Sëñ bi fas ko bu kenn manqué, ñu ngi la koy dagaan ci darajay Sëriñ Touba. Suñu xol dafa sedd de Mbacke. Jërëjëf, ña ñëpp tàllal, bisimilah.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.